Tudd?
Man Cécile laa tudd.
Wan Cécile, dégg nga xibaar bi nga xam ne moo xew ci réew mi, mooy mbirum vaccin. Yow, ban gis-gis?
Ah, vaccin bi de, comme ni nga ko waxee rek, bu dee vaccin bi moom baax na, ah, ñi vacciné wu. Mais bu fekkee itam da ngay vacciné ba pare mu am effet bu muy def si yow ba lor la, ah, loolu la ñuy di ragal. Waaw, bu dee amul benn effet moom, nit ñi mën nañoo vacciné wu, ndax moom feebar moom bu amee, ñi dañoo bëgg a wér rek. Waaw, bu fekkee vaccin bi baax na, ñi vacciné wu. Bu baaxul nag, ah, ngeen bañ ko vacciné nit ñi, loolu du si ñun.
Li ma jàpp daal ba jàpp ko, man jàpp naa ne luy lore, loo xam ne day lor sa askan, di lor ay doomu aadama, jàpp naa ne loolu moom kenn du ko nangu ñu koy indi sam réew di lor sa waa réew. Loolu moom sama xel moom mayuma ni ay doomu aadama danañ def loolu ci sama xalaat. Moo tax daal lu ci bari rek nañ ko gëstu, xoolaat ko, ñi ci am xam-xam xool ko, gën koo càmbar. Bu ko defee ñu gën a xoolaat yëf yi daal. Waaye moom loolu moom sama xel loolu la ma may. Man jàpp naa ni daal luy lore ak luy faat doomu aadama, nga xam ko xel di ko def, ah, loolu du yëfi jullit, du jëfi doomu aadama, te nekkul lu rafet tamit, nekkul lu jaadu. Loo gis nag am na ñoo xam ne ñoo la seen xel màcc, ñoo ko xam, ñoo ŋànk yëf yi, ñoo ko jàng. Waaw, ñooñu nag la ñuy interpeller, di leen ci wax ñu gën a vigilant daal, gën a xoolaat yëf yi.
Waaw, mais
Vaccin munul ñàkk bañ a def effet. Ku wax vaccin am na effet nocif. Moo tax vaccin balaa nga koy def da ngay réfléchir bu baax. Mais comme que coronavirus bi moom, vaccin yi force la, donc ñoom léegi ku si dee rek, ñoom nañ assumer conséquences yi.
Force la ko.
Ah, force la, parce que force mooy boo vacciné wul doo dugg fii, boo vacciné wul doo def lii, boo vacciné wul doo dem lee. Loolu force la.
Mais bu dee.
Vaccin musul nekk force.
Ah ok, vaccin daana am te musul nekk force.
Vaccin musul nekk force.
Mais yow damaa dégg léegi nga ne vaccin dañ koy, tubaab yi buñ ko defaree dañ koy maye, essayé ko ci Afrique.
Yàgg na fi, ñun loolu lañ xam. Yi ñuy may nii yëpp essai la, te bu nekkee seen biir la, loolu duñ ko nangu. Ñi koy essayé da nga leen di fay xaalis pour nga defal leen ko. Léegi lan moo tax léegi africain bi moom mooy cobaye bi? Lu génn rek ci ñun lañ koy essayé. Loolu question la, nañ leen ko posé tubaab yi.
Waaw, beneen bi ci des mooy réew yi dakkal ko, Sénégal ñu ngi continuer di vacciner wu.
Waa, ñoom nee nañ gisuñu ci effet, xëy na gisuñu ko. Loolu ne lañ personnel soignant bi, parce que ñoom bi ñuy commencé bi affaire bi di ñëw, dañoo waxoon personnel soignant bi la ñuy vacciner ak plus de 60 ans. Mais instant bii dafa mel ni personnel soignant bi vacciné wuñu. Man loolu laa gis, parce que bu ñu demee ba léegi dañuy jël ñi nga xam ne moins de 60 ans la, ça veut dire que ñiñ ko prévoir woon jëluñu ko.
Mais xanaa président Macky Sall mi pikiiru ak yenn war na laa doy.
Peut-être ñoom la.
Waaw. Bu dee yow daal doo dem sa koo xam sax.
Ah, en tout cas daal mooy loolu, vaccin moom képp ku koy def rek war nga sóoraale.
Mère, yow da ngaa vacciné wu nga ne?
Waaw.
Vacciné wu.
Waaw.
Foo jaar ba vacciné wu?
Fi ñëpp di jaar.
Ban hôpital nga vacciné?
Hôpital bi ñuy vacciné.
Mais yow mère, yow vaccin yi li mu def effet ba pare nga dem ñu ne, wala yow am nga gëm-gëmum ne vaccin moo fiy jëlee feebar?
Yàlla yor lépp. Dama vacciné wu naa, te ku vacciné wul jox ma sa vaccin ma vacciné wu ko. Xanaa neex na.
Maire bi nee na vacciné wul, te ku vacciné ku bëgg ku nar a sànni basam mu jël ko.
Waaw, vacciné wu naa, te ku bëggul sa vaccin yónnee ma ko ma utiliser ko.
Macha Allah, ndax yow da nga am gëm-gëmum ne feebar bi vaccin moo ko fiy jëlee ak yeneen feebar?
Waaw, bu doon lu bon duñ ko fi indi.
Naa ñu ne am na quelques réew yoo xamante ni moom ñu ngi koy commencé dakkal, parce que xëy na ñoom wóoluwuñ ko. Am na loo xam ne gis nañ ko ci ñoom ba tax na ñu ne ñoom ñu ngi koy commencé di dakkal. Waa léegi nag ñu nit loolu war nañ koo gën a gëstu, gën a xool, gën koo càmbar, gën a lijjantiwaat yëf yi daal. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko xam te di ci dox, ah, ñu gën a dox ci loolu daal, gën a xool ba xam loolu dëgg la, réel la, wala lu am la, wala lan moo ci nekk daal. Waaw, loolu daal lañ ci amoon xalaat di ko ci wax, ndax ñun moom suñu xam-xam dafa yaatuwut ci côté boobu.
Ah, man de lu ma si gis moom mooy képp koo xamante ne rek Doy na sa xel nga dem, mais man pour l'instant man moom wax dëgg Yàlla am doyul sama xel, parce que si suba rek maa ngi dégg si xibaar yi ñu ne vaccin yi am na ay réew yoo xamante ne jëluñu ko quoi, dañ kaa mujj delloo, yu si mel ne ay France ay yooyu noonu. Kon nag vaccin yi moom wóorul daal pour man. Waaw, te man ku ma xam wala sama mbokk doo ko laal.
Kon yow doo vacciné wu, say parents buñ doon dem da nga leen di téye?
Man doyoo ma ko dara, samay parents moom duñ vaccin. Waaw.
Mais bu fekkee dañ ne léegi mbas vaccin moo ko fiy jëlee ba pare nga taxaw ne du ma vacciné.
Mais kon nañ andi bu baax bi quoi, nañ andi bu baax boo xamante ne moom dañ koy testé ba xam ne lii baax na quoi. Mais bii moom dégg naa gars yi di wax naan baaxul, ñii naan baax na quoi. Voilà, waaw, loolu daal laa si amoon quoi.
Ñii nee nañ baaxul, ñii nee nañ baax na, loolu rek nga ci am. Waaw, kon yow da ngaa gis ñu dakkal ko ba saytu ko ba pare, wala da ngaa gis ne mën nañoo continuer?
Non, comme doy rek nga continuer ah, mais man moom wax dëgg Yàlla man moom doyuma quoi. Te ku ma xam doo si dugg daal. Ay affaire vaccin yi moom mooy loolu quoi. Corona bi daal na gars yi di takk masque, waaw, voilà. Après le reste moom Yàlla moo ñu bàyyi ko Yàlla rek suñu borom.
Ah, dara, vaccin yi xëy na daal damaa demagul rek, mais su fekkee vaccin bi baax na daal dinaa vacciné wu, waaw.
Yow da ngay.
Waaw, loolu lay xaar, loolu lay xaar, waaw.
Ah waaw, baax na, jërëjëf.
Leen ba xam, waaw, man de noonu laa ko gisee. Bu fekkee vacciné nañ dara jotule, man tam ma vacciné wu, waaye moom du ma vacciné wu te xaw ma vaccin bi lu muy def si man daal. Mais su fekkee vaccin bi baax na, ah, nañu vacciné wu, ndax ku nekk moom bëgg ngaa wér rek. Comme feebar am na ci dëkk bi, ñu ngi ñaan Yàlla feebar bi jóge fi rek. Bu fekkee vaccin bi baax na, ñu vacciné wu feebar bi, ndax feebar bi jóge fi rek, loolu rek la, waaw.
Modou Bey.
Ah, sëñ Mo.
Waaw, maa ngi déggandeem rek ci rajo yi de, dama koy déggandeem ci rajo yi de, waaye nag amu ci lu ma leer. Waaw, maa ngi koy déggandeem ci rajo yi de moom. Waaye man nag déggandeem ak ñàkk a déggandeem man damaa mos a doy. Waaw, damaa mos a doy de.
Lu tax?
Moom yow bu la loola du tax nga bàyyi bi barrière yi, du tax nga bàyyi kaaraange, du tax nga dem mbooloo mi. Kon lu muy jariñ te bu du la tee mu dal la kay léegi nga jàpp ca lee ca bañ tam bañ mu dal la. Ah, man de noonu laa ko gisee man. Man daal ginnaaw yow Yàlla dogal na moom yow du tee mu dal la, ginnaaw du la tee mu dal la, boo ko defee du tee mu dal la, ñu jàpp ci li nekkoon di takk suñuy barrière.
Takk suñu papa.
Man sama njaboot duñ dem, bu ku ma ci déggal, ku fekkee ne ku ma ci déggal sama kër duñ wax sama de ak man, ñu jàpp ci Yàlla nan daan def rek.
Ah.
Waaw.
Mais yow dakkal biñ ko dakkal, dakkal bi ko yeneen réew yi dakkal, xanaa moo la tiitloo wala?
Tiitloo wu ma de, dama cee fekk de. Man dama cee fekk de. Fekkoon na ci mbuur doyuma rek. Kenn ko ne bu fekkee ne nag dem nañ ba nga xam ne force la, soo ko defut ci réew mi moom force la, boobaa nga xam ne force la, waaye feeg may mën nal saa bopp dara du ma ko def.
Ah, man de papa, ah, léegi bu fekkee maanaam kon jàpp nga ne dañ kaa war a dakkal daal di koy saytuwaat ba mu ba gën cee am.
Comme ñun réew yi ñu ëpp doole, France gi ñu ëpp doole ak feneen ak feneen ñu ngi koy dakkal, ñun ñu ngi néew doole buy bëgg a dee, buñ ko dëkkalut dañuy xaru di. Ah, man de loolu laa ko gisee.
Waaw, parce que am na ku ci ñàkk ba kanam fee ca yëpp.
Waaw, dégg naa ko rek, dégg naa ko rek. Dégg naa it benn Mbàkke Mbàkke bu ñuy wax fee bokk ci waa Darou Salaam mi ñu ne moom bi mu ko ñàkkee bi mu nelawee benn la rek. Kon moom itam waaw, ah, néew ma le moo ko rey de, waaye daal maa ngi koy dégg, maa ngi koy gis ci portable yi daal, ñu di ko ñàkk te ci la jógee ñàkk bakkanam. Kon nag mënu néew ma la moo ko rey, ndax leen lu ne moom day dajante rek. Waaw, waaye man daal loolu yëpp moom sëñ bi damaa doyut daal, doyu ma doy lu du ma doy sama njaboot tam nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, doyu ma daal. Kenn ku ne nag bu la neexee nga dem ñàkku yaa moom sa bopp, man nag doyu ma. Xam la may tax a ñàkku de mooy fodong, xanaa nga fodong ma force de, ba mu forcé wut de doo ma ñàkk moom.
Amath, papa nee na feeg yeewuñ ko duñ ko ñàkk.
Léegi yow ma du ma ñàkk de moom, wax dëgg Yàlla. Bu ma yeewee na nga xam ne leer na leen lii réew mépp Sénégal gépp a ko def.
Mais président Macky Sall mi ñàkku xanaa war na laa doy.
Doyuma de, ndax lu nekk mu ngi ci biir. Bu la neexoon nga wut sa bisaab bu xonq ñàkk ko nit, bu la neexee wut sa ndox ñàkk ko nit. Yooyu doyu ma man, yooyu taxul mu doy ma de.
Jërëjëf Baba, bég nañu.